Asalaamaaleykum mbokk yi, ñu ngi leen di ziar bu baax, di rafetlu seen ànd saa su ne ak ñun RFM, di leen ñaanal jàmm yi, sàkku ñaan ci ñëpp, di leen ñaanal kooru jàmm, di ñaan suñu Borom subhaanahu wa taala defal ñu ñu dugg ci bismillahi rahmaani rahim, génn ci ak alhamdulilahi rabil alamin, koor gu nangu te barkeel. Ci koor googee sax la ñuy fàttalante suñu biir rek mbokk yi, ci wàllu toogaay ci penc mi, ci wàllu doxalin, ci wàllu woorin ba am li gën ci ngëneel yi, ndax ni ñu koy waxee saa su ne weeru promotion kon ëpp naa manqué. Moytul sekkee na ngeween ni mu mujj soppar ñi ko ab grève de la faim daal la ñuy bañ. Nees ci war a woore, lan moo ci li gën, sang bu tedd bi nam daa woore. Dafay baax sunu mbokki ustaas yi, suñu mbokk religieux yi, macha Allah, borom xam-xam yi fàttali nu rek, bu ko defee ni ñu koy waxee occasion bi bañ a romb. Ak ñun ci jokko bi Oustaz Ababacar Faye. Sëñ Faye, maa ngi lay ziar bu baax, di la wax déwénati.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Al Hasan Guèye Guèye Guèye, na ngeen def?
Ñu ngi sant Yàlla baax, Faye.
Ñu ngi lay delloo déwénati, di ñaan Yàlla, yal nañu Yàlla boole nangul.
Amiin yaa rabbi.
Tàmbali nañ ko, yal nañ ko yeggali.
Amiin yaa amiin.
Bu yeggee, li ci Yàlla digg yëpp defal ñu ko.
Amiin.
Yal nañ ko Yàlla boole defal, te mooy mu jural ñu teraanga àdduna ak àllaaxira.
Amiin, ñu bokk lépp.
Réew mi jëm kanam, tegu ci siraatul mustaqim.
Amiin.
Maa ngi nuyu kilifa diine yëpp. Di nuyu imam yi. Di nuyu autorité yi yëpp.
Macha Allah.
Kilifa aada yi, ñu ngi leen di ndokkeel, di leen ñaanal Yàlla, Yàlla saxal leen te barkel seen taxawaay ak seen i jéego.
Amiin yaa rabbi.
Waaye di nuyu waa groupe Futurs Médias ñëpp. Di la yëkkati nuyu boobu di ko teg ci sa loxo. Nga jottaleen ma ko waa groupe bi yëpp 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 yëpp. Ñu ngi leen di ndokkeel itam ci koor gi. Di rafetlu seen i liggéey, di leen ñaanal Yàlla, Yàlla sàmmal leen boppam, aaral leen boppam.
Amiin, amiin yaa rabbi.
Li ngeen yéene ci jéem a yee njaboot yi, sensibiliser leen, teg leen ci siraatul mustaqim, Yàlla defal leen ko ba defal leen lu ëpp seen yaakaar ak seen
Amiin yaa rabbi, amiin Faye. Jërëjëf, yàlla nañ ko Yàlla boole, yàlla na Yàlla yàggal taxawaay gi, Faye. Xam naa ñu tàmbalee ci wàllu nees di royeeti rek sunu sang bu tedd bi. D'abord ñu nga wax mbokk yi nu mu daa wooree.
Sallallahu alayhi wa sallam. Nu mu daan wooree mooy ni Yàlla bëggee ñu wooree. Ndax Yàlla moo santaane ne nañu woor. Wax ko ci Alquran, woo ñi gëm: yaa ayyuha alladina amanu kutiba alaykum alsiyam kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaqun. Yéen ñi gëm, farataal naa ci yéen koor ni ma ko farataale woon ci ñi leen jiitu woon. Li tax ma farataal ko ci yéen, farataal ko ñi jiitu woon, mooy ngeen am ragal Yàlla. Kon ragal Yàlla boobu moo taxoon yonent bi alayhi salaatu salaam doon woor, waaye itam santaane ne nañu woor, waaye itam wax itam nu ñu war a wooree. Mu kon loolu mooy li am. Kon mu leeral ne koor ci boppam lu Yàlla santaane la. Yonent bi ale moom mu waxal boppam ne Yàlla wax na lépp lu doom aadama def ci lu baax, benn bu nef ngay def dana la fay 700 ci ay ful. Dina ko yokk sax ba mu gën a ëpp loolu. Ba mu des koor. Nee na koor Yàlla moom moo ko moom, moo koy fayal boppam.
Macha Allah.
Maanaam li ñuy defal Yàlla yëpp ci jaamu Yàlla mën naa am gistal ba mu des koor. Koor mënta am gistal.
Dëgg la.
Yow Yàlla. Ndax mën nga ànd ak nit ñi wéet naan. Génn si ne damaa woor.
Dëgg
te fekk wooroo, te Yàlla xam na ne wooroo, yow xam nga ne wooroo. Waaye bu fekkente ne lala bàyyi loo lépp la nga waroon a am. Te loolu yomb la, lew la, te mooy bàyyi lekk, bàyyi naan. Ndax léeg-léeg nit dina bàyyi lekk te du dafa amul lekk. Dana bàyyi naan ndax da koo amul. Waaye yow am nga ko, am nga lekk, am nga naan, lew na la, dagan na la nga attan koo bàyyi ngir Yàlla. Kooku moom mooy woor bi yonent bi alayhi salaatu wasalaam doon woor. Te mooy moom la bëgg aussi nit ñi woor ko. Mu xam ne bu koor gi jàllee itam day doon lu lay conduire, ànd ak yow ba ñuy fekkeewaat beneen koor.
Macha Allah.
Bàyyi loola lépp luy safaan ci wax ak ci jëf. Ndax nee na bariwaan na aji woor joo xam ne la muy jëlee ci kooram mooy xiif ak mar. Kon ñun ñëpp bu ñu bëggee mucc ci loolu, kon dañuy fexe xam ni ñu war a woore. Te mooy fexe boo wooree sa cër yëpp dañuy woor. Ndax bàyyi lekk gi, bàyyi naa ngi yitteelul Yàlla. Li ko gën a yitteel ci yow mooy liy motooru sa yaram. Te mooy xol bi aju ci moom jamono ju ne.
Mooy mu mel ni kon nit ki mun na ci natt boppam ci wàllu ngëm Yàllaam, ndax bu fekkee ni da nga wéet nangul borom bi, wéetaliku nangul ko, foofu yëpp mën nga ci natt sa bopp. Safaan wi également, bu fekkee mënoo ko it, nga xam ne mënoo ko rek, nga jéem xam ne yow sa ngëm des na.
Des na, wallaay wallaay wallaay, wax nga dëgg Alaaji Asan, jërëjëfati waay, jërëjëfati, jërëjëfati. Loolu mooy li nga xam ne mooy maanaam lépp lu Yàlla indi ci santaane.
Bu ci jaam bi dugg war cee ne war cee war, bu ci génnee itam war na cee natt boppam. Mais bu ci koy tàmbali war na cee natt boppam fan la tollu digganteem ak boromam, digganteem ak santaane Yàlla yi.
Dëgg la.
Su ko defee buy génn de mën a xam ndax defee na ko ni ko Yàlla bëggee, wala li ci des ci moom la aju, mais ajuwul ci borom bi subhanahu santaane subhanahu wa taala.
Beneen ponk, Oustaz, mooy ngëneel yi ci koor ak léeg-léeg ñenn ñi ni ñu koy ragale, alors que ay ngëneel dañoo war a daw wutali ko bu nit ñi xamoon, parce que booy koy méngale ak yenn réew yi, bëgguma tudd benn réew. Nit ñi solo gi ñuy jox weeru koor ba la ñu am ndox maag lépp ñuy génnee joxe. Xam nga kooku moom xam na lii promotion. Waaye ki nga xam ne moom daa foog ni di ko ragal wala di ko defee ay mbir yi théâtre rek di kaf rek. Da ngay xool internet bi nit ñi di kafe loo xam ne, alors que lii mooy occasion pour se saluer. Waaw.
Occasion la pour defaru, occasion la pour baax, occasion pour gën a jub, occasion pour gën a tabe, gën a jub, gën a baax, gën a méngoog ni Yàlla bëggee. Te mooy amal njaboot ji yërmande. Boo leen ëppalee loolu nga leen ëppalee, du loolu xam ne da nga leen koy won di ko tiitaroo, waaye da nga ko war a wàccee, delloo waat leen, jàppaleen leen ci, assuré leen sax diiru koor gi yëpp seen ndogu nga yor ko. Bal sa bu ñuy yegg ci korite ba lépp la ñu war a sol war koo féetoo nga yor loolu. Loolu lépp kon mooy li nga xam ne mooy li ci am. Parce que li ci am ci ngëneel kenn xamul nu mu toll. Alaaji Hasan, weer la woo xam ne buy tëru mbooleem buntu aljana yi dañ koy ubbi pour yombalal jaam yi ñuy def lu leen yóbbu aljanna. Mbooleem buntu safara yëpp dañ koy tëj pour jafeel nit ñi lépp lu leen yóbbu safara. Seytaane mi leen doon defloo di leen waxloo dañ koy yeew, dañ koy jeng. Alaaji Hasan, lu toll noonu bu tëroo, ku xam-xammee xam na ne waru cee nekk loo xam da cee war a kafe, da cee war a foye, da cee war a jël loolu rek mu nekk pour muy reetaarloo nit ñi. Waaye da war a fexe ba xolam aju ci borom bi subhaanahu wa taala, fexe xam digganteem ak boromam ci ay ci wees ak ren fan la ci toll. Dafa war a yokku, dafa war a gën a jëm kanam, dafa war a gën a baax, dafa war a gën a jub, dafa war a gën a dëggu, dafa war a gën a mel ni nga xam noonu la ko borom bi subhaanahu wa taala.
Ñu insister ci doxalin yi, comportement yi. Léeg-léeg nit ñi dañu foog ni folklore bi ak ngistal gi mooy mbir mi, fa la mbir mi ne. Te ñun sax dañoo nekk réew bu mbëgg folklore tam, na ma Yàlla baal. Waaw, wax dëgg Yàlla nañ ko wax rek, mooy laago bi. Est-ce que mbir mi du mbiru doxalin, maanaam mandute, nga gis loo war a wax nga noppi ca lu sa yoon newul, gis koo tane dimbali ko jàll ci leneen, bañ ko sax wane, ndax Yàlla ba mu lay may wootewul meeting di woo naan nit ñi diw lii laa koy jox.
Allahu akbar. Jërëjëf Alaaji Hasan, jërëjëf, jërëjëfati. Ma ne boo ci def discrètement, moom la ñu gën a bëgg sax ci nga di koy wone.
Oui.
Loolu mooy li jaadu. Weer la woo xam ne ci wàllu comportement, yonent bi nee na kenn ci yéen bu wooree, nit ñëw di la cokkaas, di la tappaas, yegg ba sax bi di la saaga, ba bëgg a xeex ak yow, sa tontu lenn la war a doon, bu feyantoog moom, mais da nga koy naan man damaa woor. Loo ciy déggee, ku woor du xuloo, ku woor du xaste, ku woor du ŋaññee, ku woor du jëw, ku woor du jël alal lu moomut. Ku woor day maandu digganteem ak boromam, maandu digganteem ak jaamu Yàlla, waaye taxaw fu jamono ju ne xolam ne ci boromam, mais itam dimbale jaamu Yàlla yi ci anam la nga xam ne mun nga leen tane. Kon loolu la ñu soxla ci ku woor, loolu la ñu soxla itam ci ki nga xam ne moom la Yàlla dénk alal mu yor ay teraanga. Fexe jéem a wuutu jaamu Yàlla yi ci seeni ndogu, ci seeni besoin naturel, ci lépp loo xam ne doomu aadama yi soxla nañ ko, nga féetee leen foofu. Alal li muy jëriñ mooy faj soxla. Alal li muy jëriñ mooy faj gàcci. Waaye am alal lu dul jeex, di ko tiitaroo, di ko wone fu ne, déedéet, loolu taxul woon Yàlla joxe alal ji. Li taxoon mu xañ ñeneen jox la, daa bëgg nga bàyyi xel ne boo tollu woon, boo meloon ni ñoom, di nga bëgg ku la taxaw, di nga bëgg ku la jàppale, di nga bëgg ku la dimbale ci loolu.
Am na solo.
Ko defee ñi am alal, nañu bàyyi xel ne Yàlla joxu leen alal ji rek pour fo, pour fooye ko, waaye da leen koo jox pour nattu leen ci. Ndax alal, Alaaji Hasan, mooy li nga xam ne ëllëg yowmal qiyaam, balaa yowmal qiyaam, balaa kenn di jéggi, dinañ ko laaj ñaar ci alal. Dinañ ko laaj alal ji yëpp foo ko jëlee.
Dërëm bu ne.
Ba dërëm bu ne fan la jóge.
Loolu moom
te ki la koy laaj moo gën a xam fi mu jóge. Mais dina la ko laaj. Waaye bi nga ko jëlee fu lewit, foo ko dugal. Loolu lu mat a bàyyi xel la.
Am na solo.
Yal na Yàlla dimbale suñuy borom Ba lépp lu ñuy dajale ci alal mu jóge fu lew, waaye fu ñu koy delloo itam mu doon fu lew foo xam ne Yàlla gërëm na ko, sant na ko.
Amiin yaa rabbi, amiin.
Bu boobaa mu jural leen teraanga àdduna ak àllaaxira, Alaaji Hasan.
Amin, amin. Surtout solidarité bi ñu ciy incité rek, ndax di ci kaj nag ñi ci ne. Ñu baree nga ca, wax dëgg Yàlla, Sénégal.
Yal na Yàlla fay leen.
Waaw, ñu baree nga ca ci wàllu taxaw, mais ñu nañ koy gën di ko baamtuwaat pour ñu gën caa insister. Ca xam ni c'est pas normal que tumuranke genn di am ci réewu julit. Nga gis nit ki ñàkk ba lemu. Am ku am ba du jeexal ba noppi ñu ne waa 90% de musulmans.
Jaaduwul, jaaduwul, jaaduwul. Li jaadu mooy Am comme li nga xam ne mooy li war a mën a nekk. Mooy avant koor gi ci la ñu waroon a mun a taxaw fexe. Am na ñu def loolu, Yàlla na Yàlla fay leen. Yàlla na Yàlla fay leen, nangul leen ko.
Amiin.
Mais ñi nga xam ne jógaguñu, xamaguñu valeur bi, nañ leen jéem a woo pour ñu. Te it looloo tax ngeen ubbi lii. Looloo tax itam ngeen wax ne nañu fàttali nit ñi ci lu jëm ci loolu. Xoolal, weer la woo xam ne képp ku ci def benn jëf ju baax, daa mel ni ku joxe farata ci lu dul weeru koor. Ku ci joxe benn farata daa mel ni ku joxe 70 farata ci lu dul weeru koor. Alaaji Asan, imagine loolu. Nga jóg góorgóorlu rek seet ci koo xam ne wóor na la kii maa ko tane. Lan ko tane nga yëkkati dara defal ko ko. Loolu ni mu toll ci Yàlla kenn xam ni mu toll.
Ca bañ a xeeb dara.
Bañ a xeeb dara.
Ñi nuy dimbali it bañ a xeebal kenn dara. Ndax xaalis daa jege xol, ku la ca jox rek doylul lam la jox it.
Wallaay doylul la yomb.
Waaw, xam nga mbir mi bu demee ba nekk commerce rek, baar bi dina kawe kawe goo xam ni kenn dootul sax sawar. Il faut que voilà doylu gi daal di law ci ñëpp, waaw.
Wallaay wallaay, loolu luñ la jox da xamal ne ki la jox moom loolu la la yéene. Jëlal. Même boo gisoon ni mu ëppale loolu te mu la jox, jëlal li mu la jox. Te doylu te ñaanal ko Yàlla.
Dëgg la.
Yàlla fay ko ci loolu.
Amiin, amiin.
Loolu moom mooy li nga xam ne. Loolu ku ci góorgóorlu ba may ci nit mu dog. Loolu dina doon luy far say bakkaar, Yàlla goree la safar.
Macha Allah.
Bi mu waxee loolu, saxaaba yi dañ ko naaj: yonent bi, ñun amuñu kattan, ñun ñëpp kenn ku ne am loo mën a mayee nit mu dog. Yonent bi ne ko loolu Yàlla de, yool boobu Yàlla dina ko jox waa joo xam ne daa yoroon benn tàndarma. War koo dogee. Xar ko ci digg. Benn xarit mu daggee ko kooram. Beneen xarit bi mu jox ko ki nga xam ne amul lu mu dogee, mu daggee ko loolu.
Macha Allah.
Yool boobu Yàlla dina ko jox waa jooju.
Ci am yéene bu rafet bi rek.
Ci am yéene Ci jëf, loolu moom mooy li nga xam ne moom mooy li ci am, Alaaji Xasan.
waxuma laa ki jëf-jëf ju rafet. Jërëjëf.
Leneen ci des, xam nga boo demee ci marché bi di nga gis pour occasion rek. Di nga gis ko ci tàndarma yi ñuy jaay, benn mbuus boo xam ne 100 francs lay jar. Dina am juróomi tàndarma wala juróom benni tàndarma. Pour dagg ko bi c'est simple, benn tàndarma mën nga ko doge. Leneen li ci des nga mën koo séddale ñi nga xam ne ñoo la jege te amuñu li ñu daggee. Naka noonu képp ku ci may nit mu naan. Yàlla nee na, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bu ëllëgee Yàlla mooy naan, moo lay nandal ci biir dëgg boobu. Dootoo mar ba tabbi aljanna.
Macha Allah.
Kon yooyu yëpp ñu ngi ciy woo.
Léegi ñi ciy jaay nag, ñenn ñi du ñëpp gaa, ndax bu ñëpp yemee am ñu gedd seen cër naam.
Wax nga dëgg loolu.
Mais am nañu foo waxee ñu ne woy gis nga commerce dafa barkeel, sang bu tedd bi ci la daa yëngu. Yow nag na nga koy defee bon bon goo xamante ni occasion yi rek ngay xaar pour rey nit ñi, maanaam yaa ngay làq produit, yaa ngay yokki njëkk et cetera, yaa ngi rendi nit ñi ci gàttal, muy ngay def transport, muy ngay jaay. Kooku moom vraiment xanaa dafa sàggan de.
Loolu saggan na ba caggante ëpp jéggi dayoo. Loolu dañ koy ñaanal rek mu Yàlla wëlbati ko, wëlbati xelam ba mu dellusiwaat. Du ci jëriñu àdduna, du ci jëriñu àllaaxira. Alaaji Asan, imaginel, am na benn mbokk bu ñu ma doon nettali boo xam ne dafa amoon ay oto, amoon ay station essence. Mais xam nga fu mujj? Dafa mujj amul kër ba ba muy faat.
Est-ce que
Kër gi mu dëkk amu ko. Da doon loué. Parce que ku am oto yuy daw ndikete la nga doon dajale alal boobu dafa lewul.
Dafa lewul, dëgg la.
Deretu askan bi moom nga doon muucu. Di ko dajale, di ko bàkkoo, ubbi fi ay station fu ne un peu partout ci biir réew mi. Am ay oto yuy daw. Mais mujj wëlbatiku ba bi ngay faatu amoo lenn loo yóbbaale, amoo lenn loo bàyyi sa njaboot, nga bàyyi leen ci tumaranke. Loolu ëpp naa def.
Dëgg la.
Kon njaay gi nañ ko teg ci yoon. Xam ne weeru yërmande lañ nekk, xam weeru jàppalante lañ nekk, xam weeru dimbalante lañ nekk. Même bu ñu mënoon prix yëpp ñu wàññi ko ngir weeru koor. Bu ñu mënoon ci wàllu transport yi yëpp ñu wàññi ko ngir weeru koor gi. Luy jubluwaay bi, ëllëg ñu am ngërëmal Yàlla. Même bu ñu amul dara ci àdduna ñu am ngërëmal Yàlla.
Lu waay def rek def, dencal sa bopp rek la.
Dencal, parce que fii ak loo fi mën a bari le, loo fi mën a am fi nga koy bàyyi.
Dëgg la, jërëjëf. Yaa Oustaz, ñu ngi lay gërëm bu baax Faye. Yàlla Yàlla fay la.
Jërëjëf Alaaji Asan, ñu ngi leen di gërëm, ñu ngi leen di ñaanal Yàlla, yal na Yàlla taxaw leen.
Amiin yaa rabbi.
Yal na Yàlla sàmm.
Merci Kontaan nañu, amiin yaa rabbi.
yal na Yàlla barkeel. Alhamdulilah, jërëjëf Guèye.
Jërëjëf, mu nekkoon ak ñun Oustaz Ababacar Faye, ñu koy gërëm bu baax di ko sant ak mbooleem kilifa diine yi, oustaz yi, jàngalekatu alquranul karim, association islamique yi, macha Allah, ñoom ñëpp di bay seen waar rek ngir valeur yi nu am, valeur yi l'islam d'abord, ensuite mag ñu baax ñi, këru diine yi li nu fi ba ñu ngoy ca ba kenn ban nu ko yàqal. Waaw, ku ñëw ak say mbiri bopp daal nga jàll ca ñag ba, mais nañ ci ngoy rek ca ñooñee ñooy représentants yi, les dignes représentants. Yàlla na Yàlla fayal ñu leen, yàggal seen taxawaay. Ablaye, ñu continuer fàttalante bi rek ak yenn ci mbokk bu dee ñu ngi ci jokkoo bi ci weer wii nu ne. Ku ca ne daal am fulay kenn bañ la ko yàqal, bul toog ci pencum jëw, bul saaga, bul xuloo, bul dugg ci internet. 1000 francs ya nga cay dugal connexion mun na daal di doon ab taxawu ci mbokkam sekkee nag njeween boo xam ni ndax Dakar defe naa boolu ceeb, Ablaye, mu ngi tàmbalee 1000 francs.
Lépp a cher Dakar, boolu ceeb 1000 francs ca lujum yaay ëpp ceeb bi. 88 628 14 14 ngeen ànd ak ñun ci rajo Futurs Médias ci réalisation bi. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Bisimilah Omar.
El Hadj, maa ngi leen nuyu di la ziar, di la baalu ak avant tout.
Baal nañ la
baalu ak waa rédaction groupe Futurs Médias yëpp saa su ne di woote foofu di déranger.
Baal nañ la nga baal ñu.
Di la ñaanal Yàlla koor bu tàmbali nañ ko tàmbali bismillahi rahmaani rahim, génn ko alhamdulillahi rabbil alamin.
Amin amin yaa rabbi. Ñu bokk lépp.
Vraiment ci turu conseil départemental de Kolda, la professeur Moussa Balde mu ngi leen di baalu ak le maire de Kolda El Hadj Mame Boye Diao. Parce que wax dëgg Yàlla saa su dugg foofu di wax. Léeg-léeg ba débordé Alaaji Assane Gueye, vraiment ñu ngi lay baalu ak bu baax a baax a baax a baax.
Jërëjëf, baal nañ la bu baax.
Vraiment di ñaan ñëpp jàmm daal, lii daal ci weer koor lañu nekk, nañu rafetal jikko yi. Alaaji Assane, li may insister rek, képp koo xam ne sa loxo jot na sa ginnaaw, na nga dimbale doomu aadama fi nga ko war a dimbale. Bul xaar bu nit ki taxaw sa buntu kër wala sa buntu bureau nga génn di puukarewu joxe naa li, joxe naa loolu, baaxul. Nañ dimbali doomu aadama yi.
Am na solo, jërëjëf.
Am nañ yelloo ndimbal de, Alaaji Assane. Fii si réew mi ñu ko yelloo de. Waxuma la ay dem ay grand théâtre wala ay Sorano di fa battre ay nangam. Loolu Kii nii vraiment Alaaji Assane, Ñaan képp koo xam ne sa loxo jot la si ginnaaw, professeur Moussa Balde noonu mu ko daan defee.
dëgg la. merci Omar. Omar, Baal ma nga daaneel.
yokk loo xam si loolu.
Waaw, 88 628 14 14 RFM. Mbokk yi, ñu wéyal penco gi rek ci bëccëgu fàttalante gi nu ne weer wu tedd, di ñaanal ñëpp jàmm, di ko sàkku ci ñëpp. Asalaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatulah.
Bisimilah.
Alaaji Asan, noo ngi nuyoo di siyaar.
Yàlla na Yàlla nangu ziar.
Kii Amar lañ koy wax.
Amar, bisimilah.
Waaw, weeru koor bi de am na solo lool li ngay wax ni fàttalikoon teeg ndimbalante gi, mais ragal naa ni média yi de war nañoo mën a dimbale nit ñi bu baax a baax. Waaw, parce que xam nga rek média dafa sax ci nopp nit ñi, foo toll yaa ngi utiliser média, kon seen rôle daf ci am solo.
Dëgg la.
Waaw, gis naa ni yéen nag ay góorgóorlu ngeen ci trop seen revue de presse bi. Am na yu sew yuy génn fan yii. Bi mu ngeen seen Mamadou Ndiaye commencé wax, da ngeen koo dagg.
Non.
Noonu na ngeen ci war a dib.
Baal ma de, kii bi revue de presse bi, nga baal ma rek. Damay leeral rek, machine bi moo ko dagg sànq.
Dëgg la, non, xam naa.
waaw Dagguñu dagg, waaw, dagguñu Mouhamed Ndiaye. Machine bi moo tëbal élément bi. Ah waaw, loolu mooy li ne suñu borom dafa bëgg, waaw, ñu leeral.
Dëgg la. Dama bëggoon lu mel noonu. Am na chroniqueur yoo xam ne ku mel ni Aïssatou Diop Fall bu koy defeti, wax dëgg ngeen di ko mën a doxale noonu. Pour leen a mën a am plateau yu mel ni Aïssatou Diop Fall muy doxale noonu tey revue de presse lii nga xam ne coow lu daj réew mi la, ngeen di ko tàppi dagg, nit ñi dégg ko, muy fulla ak fayda di lu rafet. Ah, voyez leen ci côté boobu tam rek, foofu laa bëgg a waxee.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Ñu ngi lay sant bu baax. 88 628 14 14. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Sëñ Xaas.
Alaaji.
Ñu ngi lay ziar bu baax, Mbaye.
Ñoo ngi lay delloo ziar.
Jërëjëf.
Di leen ndokkeel.
Jërëjëf waay.
Di yokk ñaani bu baax a baax nag.
Amiin, ñu bokk lépp waay.
Di la indil nag ziar waa Mbàkke bool gépp rek.
Ñu ngi leen koy delloo ñoom ñëpp.
Wax dëgg Yàlla mbay, nit ñaa ngi lay ñaanal bu baax a baax, di la ñaanal rajo bi.
Yal nañ ko Yàlla boole ñun ñëpp.
Weer wi ñu nekk nag comme weeru promotion la moom. Yal nañ Yàlla jàppale ba lépp luñ ci fas yéene ci lu baax suñu borom jàppandal na ko.
Amiin yaa rabbi.
Tey wax dëgg Yàlla di ñaanal suñu kilifa gi Sëriñ Mbàkke Njaay. Barki démb def na loo xam ne invité ma ci ma dem ca. Yàlla nañ ko sëñ Mbàkke Madina fayal.
Amiin yaa rabbi.
Waaw, wax dëgg Yàlla, ndax nit ki moom bu defee lu baax, ndax Yàlla moo ne bala nga may sant, santal doomu aadama pare soog maa sant.
Dëgg la.
Baatu cant dafa am solo, ndax boo santee suñu borom dolli la. Kon bu defee lu baax boole ma ca, te lépp yoo xam nga lépp. Ma koy sant di ko gërëm. Ndax xeebu ma te moom damaa xeeb.
Dëgg la, jërëjëf.
Lii ñuy wax nii lu am solo la, parce que weer wi ñu nekk suñu borom moo gën weer yëpp moom. Gis nga ci boo xam ne loo ci def suñu borom, ndax promotion tey bu amee rek sama classe yëpp bu ne tey 200% wala 300%, foo mën a jëlee 200 da nga ko jënd crédit. Kon suñu borom boo jaamoo ko, boo ko jaamoo benn mu defal la ko fukk wala benn bis mu fayal la ko 1000 weer wala dàngam. Kooku ci weer wi dong la am.
Dëgg la, occasion la.
Profito.
Merci.
Occasion ci at mi li ci defoon ci rëcc rek suñu jéggal ñu ko ci.
Jërëjëf.
Yàlla fayal ñu leen bu baax li ñu indi ñëpp sëñ Cheikh Samb.
Jërëjëf, merci sëñ Xaas, merci gars yi. Asalaamaaleykum.
Alaaji Asan, na nga def?
Maa ngi sant Yàlla baax.
Ousmane Dem Port-Gentil Gabon.
Ousmane Dem, ñu ngi ziar waay.
Ñu ngi ziar bu wér.
Baal leen ñu àq tamit si weeru koor.
Baal nañ la, nga baal ñu.
Yàlla na Yàlla boole baal. Gabon yëpp ñun lay nuyu, ñu lay félicité.
Ñu ngi leen di delloo ziar ñoom ñëpp waaye jërëjëf.
Ma ne Alaaji Assane. Ah, man xam naa ne moom Sénégalais yi ñuy wax 95% ay jullit lañu. Waaye man si li ma gis mooy lu bëri dafa des di jullit war a mel. Sénégalais yi des na lu bëri, Alaaji Assane.
Fan nga bëgg ñu góorgóorlu fa rek? Fan nga bëggoon ñu góorgóorlu fa?
Waaw, li may wax mooy ñi yor alal, Alaaji Assane, bu ñu génnee seen zakat nañ ko jox miskin yi. Waroo génne sa zakat nga jox ko borom alal. Am nañu miskin yu bëri ñu fa nekk. Buy ba gars yi bu ñu génnee seen alal duñ jox miskin yi. Borom alal yi lañ koy joxaat.
Est-ce que
Xam nga loolu du yoon. Nañ ko jox miskin yi.
Dëgg la.
Ñëw bu ñu dimbali côté boobu rek. Sonnaay bi bëri dina wàññeeku.
Dina wàññeeku, dëgg la, dëgg la.
Dina wàññeeku. Loolu si côté boobu moo des. Xaw ma daa waa lu ñu leen di waar moo dugul seen bopp yi xaw ma. Alal bi ñu koy génnee moomuñu ko, Alaaji Assane, moomuñu ko. Yàlla moo ko santaan nañ ko génnee. Ñu jox ko miskin yi, il faut ñu leeral si côté boobu, moomuñu ko.
Dëgg la.
Ñoom ñoo ko moom. Bu ñu ko lekkee du la am lu bëri lu génn seen famille. Asalaamaaleykum.
Jërëjëf. Am na solo leeral boobu ci zakat bi ak ñi koy yellool, voilà. Yooyu oustaz yi war nañ ci gën a yee sunu mbokk yi ca bàyyi ñu leen di yóbbu ci débat actualité yoo xamante ni du ñëpp nag, mais léeg-léeg moom vraiment am njàngale la ñuy xaar ci oustaz, du ñëw wut buzz dellu wala internet bi dagg lii sànni ku la dugal ci yenn yi sax waroo ko nangu, ndax nit ñi bëgg a yab diine ji dañuy wut fu nu jaar. Bu kenn nangu kenn yabee diine ji jaar ci yow. Man mii nga xam ni sama àll wa demul fenn, waxuma la ak nag ku ne ab oustaz nga. Nañu moytu bu baax buzz gi. 88 628 14 14 RFM, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Ñu ngi lay ziar sëñ bi.
Rajo Assane.
Waaw.
Waaw, ñu ngi lay ziare bu baax a baax, di jaajëfal Ablaye Diop sama doom baay mi ne ci machine bi.
Jërëjëf waay maam Seyni.
Di ziare waa groupe Futurs Médias bu baax ci koor gi.
Yàlla Yàlla nga ziar.
Di rafetlu bu baax li ngeen tëggee programme bi.
Alhamdulilah.
Ndax gàttaay waxtu bi rek de, comme diggante Maam Mor boobu. Waaye lu duuf ci nag bi moo xëyu ci cin li. Wax dëgg Yàlla.
Dëgg la.
Man moom su ma gën a àddoo mooy programme bi ci koor gi daal. Sànnati ngeen karawaas. Ku sa xol bon nga dee. Mun daal Futurs Médias laa am. Moom laay dégg.
Jërëjëf Diop.
Yàlla na Yàlla defal koor gi ñu jàll ci jàmm.
Amiin, ñu bokk lépp.
Ngeen am jàmm.
Jërëjëf waay.
Wasalaamaaleykum.
Merci. Waaleykum salaam wa rahmatullah. Yal na Yàlla fay la. Waaw, góor day yokk jàmbaar. Di gërëm ñëpp ñi nuy encouragé ci ginnaaw, ndax am na solo. Ñiy jubbanti it naka noonu, ndax xel du doy. Asalaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Papa, maa ngi lay nuyu bu baax.
Maa ngi ziar bu baax Fall Seydou.
Di jéggalu, di baalu ak.
Baal nañ la, nga baal ñu.
Di ñaan suñu borom lépp lu ñu woo Yàlla Yàlla nangu.
Amiin yaa rabbi.
Di lancer benn message ñu xamante ne moo ñu xaw a tane tuuti. Vraiment nañu génne afa. Borom alal yi nañu génne afa ñu jox ko ñu xamante ne ñu ñoo ko yelloo. Surtout ñu ñoo ko yelloo.
Dëgg la.
Ñu xamante ne ñoo ko yelloo nañ ko jox. Yàlla du maye, day dénkaane rek. Te ay quelque temps lay jox mu xool. Tey soo fàttaliku ana Léopold Sédar Senghor. Newul fi ku ko ëppaloon alal moom waxuma la amul Sénégal. Ana suñu nijaay El Hadj Ndiouga Kébé di defar jar xoolaat. Di ñaan lépp jàmm ak salaam. Xaasa asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Jërëjëf Fall. 88 628 14 14, asalaamaaleykum, allo.
Aleykum salaam wa rahmatulah.
Cheikh bi.
Alaye Sane, ñu ziar bu baax.
Yàlla Yàlla nangu ziar na baat bi jóg tuuti.
Baalu ak ci koor gi.
Waaw, non, xam nga nag dañoo ne ci rajo, ca rajo bu ñu waxee rajo dañuy wax déglu gars yi bu leen koor gi jàppee. Dama seetlu sama auditeurs yi daal, man maay mujj sax di waaw dama nañ yëkkati baat bi waaye koor gi demagul fenn ah.
Ñu ngi tuub incha allah, amul problème.
9h05 rek a jot.
Ñaan Yàlla nangu li koor gi rek.
Amiin, Yàlla nañ ko Yàlla defal.
Defar mbir yëpp ak gars yi.
Jërëjëf, yow la wala ñu jàll?
Waaw, mën nañuy jàll rek, ñu nga baal ñu tur rek.
Ayca, bisimilah.
Wax ji nag ñu ngi ko jëmale woon ci li nga xam ne yaakaar nañ ne soxla nañ ñu muy jàmm. Ñu doon ci alerte ki jiite réew mi.
Waaw.
Ak ñi ci man dara muy njortoon nañu ci réew mi. Boo dëkkante ci wàllu xeet du ci am, njortoon nañ ko. Waaye liñ gis muy dox depuis ay at, buñ ci jógul jàpp nañ ne mën nañ ci yegg. Ñu fàttale ci tuuti rek ci lu fi jaaroon. Ci ay wax yoo xamante ni nit dina ko yëkkati jëmee ko ci xeet.
Est-ce que jar na fàttali?
Waaw.
Ñu baal ma rek, non, defal appel bi rek, waaw bul.
Waaw.
Waaw.
Kon ñu fàttali ko ñi nga xam ne mën nañ ci dara, ñu jéem ciy jóg. Bu ko nit defetee, ñu teg ko loo xam ne dana tax keneen xalaatam.
Waay. Dëgg la. Ñu teel la arrêté, waaw, arrêté wax ji quoi, je veux dire, waaw.
Waaw. Ñu ngi ci alerte daal ñëpp ñoo xamante ni mën nañ ci dara.
Dëgg la, am na solo.
Balaa ñu yegg foo xam ne wax dootul amati njëriñ.
Dëgg la, am réew moom, lépp lu yàq cohésion bi moom, waaw.
Beneen bi mooy Ci wàllu ndox mi.
Waaw.
Kilifa yi nga xam ne ñu ngi jël dogal changé doxalin yoo xamante ni day concerné ñeneen. Balaa ñu koy def, ñu xalaat ne koy utiliser.
Dëgg la.
Ndax képp koo xam ne toog nga si bureau, nga jël benn signature def ko, muy lor beneen askan. Te yëguloo ko, ne la wóor na ëllëg da nga ko layoo.
Loolu mooy responsabilité, di nga ko lay ak sa borom.
Waaw. Kon ndox mi nga xam ne saison bi changé nañ ko ci dëkk kaw yi.
Oui.
Jëlee ko ci ASUFOR yu mel noonu, jëlee yóbbu ko jox ko Sénégal. Ñu ngi alerté ñi nga xam ne ñu jël dogal boobu, ñu saytu ba xam ndax doxalin bi avant ak après ban moo ci tane.
Ok.
Te lañ jàpp ne moo koy mayee mooy ñu xool ko, ñu dem gëstu ko ci ñëpp.
Càmbar ko, waaw, gëstu ko à la base, oui, am na solo.
Waaw.
Pour njëriñu askan wi, ndox moom dafa am solo. Jërëjëf, jërëjëf, ñu ngi lay gërëm bu baax. Merci beaucoup. 88 628 14 14, rajo Futurs Médias, asalaamaaleykum.
Aleykum salaam, doom baay.
Waaw, Modou.
Maa ngi lay ziar.
Yàlla Yàlla nangu ziar.
Di leen baal àq yéen waa.
Baal nañ la, nga baal ñu.
Ñëpp rek.
Jërëjëf.
Di leen ñaanal koor jàmm ak salaam.
Amiin, ñu bokk.
Xam nga moom, xam nga def lu baax moom. Weeru koor am na solo, mais chaque jour dañ ko war a dëkkee.
Dëgg la.
Ku mun. Yàlla moo dogal ba li ñu war a yërëmante. Yërëmante bi mooy ñu tanante.
Oui.
Mais léegi pour nit ki mën a jàppale doomu aadama, il faut caméra bi taxaw. Xam nga yooyu moom, Alaaji, yow xam nga ne am na ñu mel ni comme yow, maanaam suñu waxee loolu, waxuñu pour di neexal nit mbaa dara. Mais def ko ci baax yaa ngi fi te kenn xamu ko. Te pourtant am na rajo buñ ko waxee, am na télé buñ ko wanee, mais ñu ngi fi. War na nekk exemple. Mais nag nit ñi dañuy gën a delloo seen bopp rek.
Dëgg la.
Ci di gën a góorgóorlu, xam ne Yàlla yemal ko. Man su may gën a insisté mooy ay nit sax mënoo dëkk ci kaay dimbali ma. Mais état bi yombal li nit ñi war a dundee. Wala boo nee tey marché suspension nangam, nga topp ko ba mu jeex.
Dëgg la.
Nga xam ne boo demee ci bitig bi am lu mu bëgg a jënd, la dooleem lool. Mu fexe ba lam soxla mu am ko.
Mu soxla ko, mu jot ca, dëgg la.
Mu jot sa mën ko dimbali. Loolu lañ tegee état, moo tax ñu jëloon nguur di ko fal.
Dëgg la, ñu gën a góorgóorlu ci fànn woowu.
Di fal benn président wala mu ñuy nekkal wala dara. Yooyu moo indi loolu.
Dëgg la.
Mais ku sañoon nit doo alal kenn loxo naan ko jox ma dimbali ma. Mais nga fexe ba yow mi nga xam yaa ne ca kaw, jox la affaire yi. Yow nga fexe ba doxal loo xam ne ña nga yilif yi yor leen ba ñoom buñ soxlaa loolu, buñ demee fa ñuy jënd pour jëfandikoo, ñoom buñ eggee.
Am na solo.
Mën a am la nga xam moom lañ soxla, ñu mën leen si jàppale.
Ca jërëjëf, jërëjëf Modou, ñu ngi lay gërëm bu baax, doom bàyyi, jërëjëf. Dama bëggoon yokk rek ci wàllu jënd ak njaay mi. État bi am na kilifa gu ko wax, damay bañ a jum, xëy na Khadim Bamba Diagne la wala notre économiste. Nañ xalaat ci wàllu contrôle économique bi quand même, contrôler gi ci li nga xamante ni mooy njaay mi, parce que nit ñi boo leen doon waar ba l'an 2049 du tax ñu changé. Waaw, ñoom ca lañ ne bu état wàññee dañ koy yokk laxas jaan. Jar na jël ci ndaw ñi nga xam liggéey ñu sax fu def ci ay brigade de surveillance yoo xam ni former leen, ñu dem jàppale contrôle économique ak yooyu, ñu dem ci bitig yi di xool ak ci marché yi. Sinon dafay gën a métti ci baadoola bi. 88 628 14 14 RFM, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah. Laaj Assane Gueye.
Waaw, Mamadou.
Waaw, di am mbégte di la nuyu.
Maa ngi lay ziar bu baax waay.
Waaw, di la jaajëfal ak équipe RFM yëpp.
Jërëjëf. Ma dox.
Vraiment seen taxawaay dafa rafet ci Sénégal.
Alhamdulilah.
Ndax xam nga nit ki moom da ngay wax dëgg rek. Ndax dëgg moom bu ñu koy wax moom Futurs Médias moom. Man moom wax dëgg Yàlla am suma télé la, suma rajo la.
Jërëjëf.
Moom lay suivre di ko seetaan.
Macha Allah.
Yow moom macha Allah, li ngay wax yëpp dëgg la. Li ngay def yëpp noonu la daal.
Jërëjëf.
Waaw, damay wax ne weeru koor bu ñu ci nekkee, wax dëgg Yàlla am nga taxaw ne da nga woor. Woor dafa am lu mu laaj, am comportement boo war a mel.
Dëgg la.
Dañu sàmm sa juróom-ñaari cër moo gën dëkkee jéglu sa juróom-ñaari cër dafa war a woor.
Ah, oh là là, rocceeku na, mais wax na li am solo. Waaw, woor comportement la, du ci wax ji, du ci fësal gi. Ñaari ñu ne damaa woor, yor sa socc bëgg a loqi nit ñi. Ah, Ablaye ba socc yoo xam ni moom du woon bi sang bi digle.
Ak yeneen ak yeneen. Naqari deret gi tamit jaru ko. Waaw, parce que loo xam ni promotion, yow yaa ni promotion la, foo mos a gisee kuy encaissé promotion di mer. Asalaamaaleykum. Cheikh bi ay ca Ablaye, gars yi nañ yëkkati baat bi waay, ñu de ku leen jëloon heure xëdd doo am benn élément. Allo.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Waaw, ñu ngi lay ziar de, Laaj Assane.
Yàlla na Yàlla nangu ziar.
Liggéey it ak suba si.
Alhamdulilah.
Waaw, ñu ngi sant bu baax.
Jërëjëf, Yàlla na sant yàgg.
Waaw, di jégalu bu baax ci kàddu yi. Xam man damay laaj ñun ban Sénégal la nekk laa xamul man.
Allo.
Laa xamul ban Sénégal.
Doo bàyyi rajo bi nga baal ma.
Damay gis loo xam ni allo, waaw, maa lay dégg. Waaw, bàyyi naa ko, waaw.
Sa waay demal.
Waaw, damaa wax ni. Maa ngi wax ni Ousmane Sonko, mbiru Ousmane Sonko mi. Mbiru Ousmane Sonko mi. Benn presse xëyu si wax. Loolu du dëgg, du yoon. Waaw, lu tax loolu kenn waxu si? Ñu ñëw revue de presse ñu dagg ko, loolu dëgg du yoon. Te bañ ko accusé ñëpp dañoo di wax, ñëpp di wax. Ñëpp di wax, bañ ko accusé ñëpp dañ doon wax. Tey ñu ak tey li mbir mi fu ma leer kenn ñëwu see waxaat, lu tax loolu? Loolu laay laaj man.
Waa kay, jërëjëf. 88 628 14 14 RFM. Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ñu ngi lay ziar sëñ bi.
Alaaji Assane, ñu ngi ziar bu baax.
Jërëjëf, kooku.
Ousseynou Diène la, Mbour bi.
Ousseynou, ñu ngi lay ziar bu baax Diène.
Ñu ngi lay ziar bu baax di rafetlu kàddu yi, am na solo.
Jërëjëf Diène.
Comme ni ko mbokk boobu daanalee rek. Parce que Sénégal daal léegi dafa doy waar. Li ñuy dégg suñu kilifa yi.
Ouais.
Met nañu trop. Te ñun ay ndaw lan.
Oui.
Suñu soñoon di dégg ay exemple yu rafet.
Dëgg la.
Waaw, mais audio yi ñuy dégg. Met nañu lool. Te bett nañu tamit.
Dëgg la.
Waaw, doy na waar daal, Sénégal daal mi ngi nii. Waaw, doy na waar lool, gisatuñu, xamatuñu ban Sénégal la jëm. Ak ban Sénégal la nekk. Waaw, ñi ngi jégalu nag ci gàttal kàddu yi, ñi ngi rafetlu seen liggéey.
Jërëjëf Ousseynou, jërëjëf. Ñu jël benn ba ñaari auditeurs yu mujj. Asalaamualeykum, bu dee kenn teew na Ablaye. 88 628 14 14. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam Alaaji, maa ngi jégalu, dafa daggoon sax.
Waaw, aca Medor, waaw.
Waaw, ma gàttal rek. Waaw, man daal li nga xam ne dama koy wax mooy nañu woor woor gu nga xamante ne dafay egg ci Yàlla. Di wax lu baax. Di rafetal di jëmee ci sunu borom.
Am na solo.
Ndax koor moom Yàlla moo koy fay te dafa am lu mu laaj.
Dëgg la.
Waaye damay wax tamit def lu baax baax na, mais di wax lu baax, di am comportement bu nga xam ne bañ di indi benn fitna, bañ di indi benn leneen naka su dul noonu. Lépp lu yàq sa koor. Waaye def lu baax moom yaa laa ku laal dafa war a am te yàgg na di am si kaw suuf.
Dëgg la.
Waaye nag defin bi. Am na ñoo xamante balaa ñuy def dara dañ ci def, dañ koy siiwal wala wut lu nga xam ne lu ñu leen siiwal ak yooyu. Loolu du koor. Nit da ngay def lu baax lu nga xamante ni damay rafetlu. Am na ñoo xam ne dañuy nekk di def lu baax, lu ku mel ni première dame Marème Faye Sall. Kooku moom ala damay wax rek, su ma ko waxul tamit dama nekk ku nga xamante ne bi wax dëgg su ma ko waxul du ma gor.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, du man dong, du man dong, ñëpp lay defar, ñëpp ñëpp. Nit ku baax ku nga xamante ni bi dafa uuf ñëpp, jaboote ñëpp. Bàyyiwul kenn, di fépp lépp ñëpp, bàyyiwul kenn.
Am na solo.
Jërëjëf.
Jërëjëf Mamadou Medor, ñu gërëm ñëpp ñu nu àndaloon ci waxtaan week RFM. Di leen ñaanal jàmm Ablaye, di ko sàkku ci ñëpp, di gërëm Yacine Pouye mi nekkoon ci digital gi, réalisation Hadj Seydou Nourou Ba. Ñu yendu ak jàmm.